Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di ñaan sunu boroom tabaaraka wa taala mu dolli ñu tawfiq. Dellusiwaat nañ ci seen darsu kitaab Riyaadu Saalihin min kalaami sayyidil mursalin, ci darsu fukkeel bi ak juróom. Ñi ngi woon ci xisab Kaab Ibnu Malik bi, ci nettali gi mu doon nettali la nga xamante ne moo xewoon ci moom Tabuk, xareb Tabuk ba bi yonent bi alayhi salaatu salaam wootee te am ñu demut, te moom mu bokkoon ci ñu demut, muy nettali na mbir ma demee woon. Moo tax mu ne: falam yazal yatamaada bi xata stamarra binnaasi aljiddu. Maanaam dañu ma nekk di yeexamtalu, di niig-niigal ba nit ñi nga xamante ne moom am nañu farlu ci dem xare ba, nekk seen wàccaay, dëggu ci liñ nekk te préparé ngir dem ci xare ba. Li ñu war a def lépp ñu koy def ngir préparé ngir dem, waaye man ma nekk di niig-niigal ak di yaxamtalu. Fa asbaxa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gaadiyan wal muslimuuna maahu walam aqdi min jihaasi say an. Nee na yonent bi alayhi salaatu salaam daal di xëy mook jullit ñi ñu ànd, te taxul ma fajagun dara ci sama wàccaay, maanaam waajuma dara, defuma lenn loo xamante ne daal day tegtale ne man mi maa ngi waaj, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam xëy na mook jullit yi ànd. Summa gadawtu fa rajatu walam aqdi shay'an. Gannaaw ba itam ma xëy daal di dellusi, dem daal di dellusi, te taxul ma faj dara, defuma dara daal loo xamante ni day tegtale ne man mi maa ngi waaj. Falam yasal dañut zalika loole yatamaada di yeexamtalu bii ci man xata asra ba ñu gaaw wata faarata te ñu jiitu te jiitu alxaswu way xariñ. Dañu ma nekk di yeexamtalu ak di niig niiglu ba far nag ña nga xamante ni ñoom ñooy saxaaba yi nga xam ne ñoo dem Tabuk ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal di génn, ñuy jiitu jiitu. Ah, bi ñu xasee ba dem, ma ne ba tey itam am na occasion dem. Fa xamamtu ma daal di yittewoo an artaxila ci ma laxas, fa udrikahum, ma dab leen. Fa yaa layta ni yellante kon ak a neexoon man fa altu ma def loolu ma bëggoon a def. Bi nga xamante ni armée bi dem na ba pare, ma daa di yittewoo nag dabi leen, comme raw nañ ma, dem nañ waaye àgguñ fañ jëm, te su ma jógee war sama war waay dinaa leen mën a dabi, kon naa leen jéem a dabi. Mu ne nag loolu ak a neexoon ma def ko, waaye malheureusement defuma ko, ndax nee na su ma topp lam yu qadar doogaleefur zalika loole lii ñeel ma. Loolu ma yittewoo woon te mooy ginnaaw armée bi dem nañ ba pare, léegi naa ànd ak ñoom, maanaam topp seen ginnaaw dabi leen. Loolu ak a neexoon ma def ko, ndax su boobaa kon lii ma dal du ma dal, waaye Yàlla dogalul ci man loolu, Yàlla dogalul ma génn dabi leen. Nee na fa tafextu ma tàmbali nag isa xarajtu bu ma génnee fi naas ci nit ñi baada xuruji rasulillahi gannaaw génn ndawal Yàlla la sallallahu alayhi wa sallam, yaxzunu nii mu di ma jàqloo, mu di ma naqari, ani naka man laa ara du ma gis lii ñeel ma uswatan benn royteef, benn royuwaay. Ma tàmbali nag su ma génnee ci nit ñi nag ginnaaw bi nga xamante ni yonente bi alayhi salaatu salaam génn na mook saxaaba yi dem, ma daal di amu naqar lool ci sama bopp, ndax li ko waral mooy biir dëkk bi daal gisuma fi kenn koo xamante ni war naa mën a roy ci moom. Waaw, laa ara lii uswatan, gisuma ci dëkk bi kenn koo xamante ni mën na maa roy ci moom, koo xam ne daal def na lu mel ni lii ma def, te mooy yonent bi alayhi salaatu salaam woote demoo te amoo ngànt. Mu ne nag xanaa illaa rajulan ndare waay maxmuusan ku di ku ñu tuumaal alayhi ci moom fi nifaaq ci nafiq. Ka ma fay gis daal mooy benn day doon am nafiq, maxmuusan koo xam ne dañ ko tuumaal ci nafiq, maanaam mat'unan fi diinihi muttahaman fi nifaaq. Waaye ma fay gis daal mooy ku ñu jam taanu ko ci diineem, sikkal diineem, Waaye jiiñ ko ak naafiq, nee na waajooju rek lay gis. Ndax ñoom bokk na ci seen màndarga moom mooy ñoom naafiq yi, mooy yonente bi alayhi salaatu salaam léeg-léeg bu mësaan a woote xare dañuy lànk bañ a dem, dañuy lànk bañ a dem, ndax gëmuñ Yàlla. Ku gëmul Yàlla du nangoo tur deretam ngir Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala. Su ko defee kon noonu la mbir ya tëddee. Mu ne kon ka may gis ca dëkk ba daal mooy am naafiq koo xamante ni ñëpp xam nañ ne kii am naafiq la, aw wala boog rajulan waaye mi man mu bokk ju bokk ci ñi nga xam ne azara nangul na ngant, nangul na ko ngant allahu Yàlla taala kawe na mina du'afa yi ci way néew ñi doole. Wala waajoo xamante ni dëgg la du naafiq, waaye la ko tee dem ngant la loo xamante ni ñëpp xam nañ ni kii dafa am ngant. Ndax ku ne xam ne ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ñoo xamante ni bi mu wootee xaswatu Tabuk dañoo ñëw ci moom ne ko ñun dey amuñu lu ñu war a wutal ñu lu ñu war, te loolu ñuy wax itam dëgg la, lu wér la ci ñoom. Dañoo bëggoon a de waaye amuñ lu ñu war, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam itam moom it amul waruwaay wu mu leen jox ñu war ko, te Tabuk sori na, mëni su ko dox. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen awma waruwaay wu ma leen jox. Ñu daal di wane ginnaaw di jooy comme ni nga xamante ni noonu la ko alquranul karim nettali. Kon ñooñu bokkoon nañ ci ñi nga xamante ni ñoo des ci dëkk ba, waaye la tax ñu des ci dëkk ba ku ne xam na ko mooy lan, mooy dañoo amul kàttanu dem, la xare ba laaj ci boppam lañ amul. Waaw. Kaab nee na bu ma génnee ci dëkk bi man mi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam dafa woote te dewuma, ñaar ñii laa fay gis, mooy kenn koo xamante ni am naafeq la, ñëpp xam nañ ni ki am naafeq la, wala boog koo xamante ni dafa néew doole. Loolu nee na lu ko naqari la. Xam nga bu dee ki néew doole moom kooku bokkut ak Kaab, kaa bokkuñu kaa, ndax Kaab wax na leen ko ci dars bi weesu, nee na moom ñaari waruwaay la am ci bi ñuy woote xare bi, jekk lool ngir dem, te mës sa am lu mat ñaari waruwaay, kon jekkoon na, kon bokkul ci du afaaw yi, bokkul ci ñi néew doole. Léegi kon keneen ka fa des rek mooy ña nga xamante ne ay nafiq lañ, te moom Kaab mi nekkul am nafiq, ndax fekk na bayatul aqaba. Moo tax mu ne ñaar ñooñu rek laay gis ci dëkk bi. Mu ne walam yazkur nii, te tudduma wala fàttalikuwuma rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hatta balaxa Tabuka, ba mu jot Tabuk, ba mu àgg Tabuk. Yonent bi alayhi salaatu salaam jotuma tudd sama tur, fàttalikuma ba ni mu àggee fa Tabuk. Fa qaala mu wax moom yonent bi alayhi salaatu salaam, waxoo te mbir moom lépp ka am mooy nettali, jaalis ma nga toog fiil qawmi ca nit ña bi Tabuka ci Tabuk. Yonent bi alayhi salaatu salaam ba mu àggee Tabuk toog nit ñi war ko, mu daal di wax ne maa faala Kaab Ibnu Malik, maa faala ana lan la def Kaab Ibnu Malik. Kaab Ibnu Malik moom lu ko tee ñëw, lan moo ko tee ñëw, daa ñëwut. Fa qaala dal di wax rajulun benn waay min bani salimata ci bani salima ne ko yaa rasulallah, yow ndawal Yàlla li, Kaab day xabasahu tee na ko buur daaxu ñaari mbubam yow, wan nazaru ak xool fii it fay ci ñaari wàllam ya. Benn waay wax yonent bi alayhi salaatu salaam, benn waay boo xamante ni mi ngi bokk ci bani salima, wax yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko yow ndawal Yàlla li, Kaab day la ko fa tee mooy nekk di sol yére yu rafet ak di toilettu ak di niir boppam yu ñàkk solo yooyu daal moo ko fa ba. Fa qaal daal di wax loxo ñeel waa ji Muaas Ibnu Jabal. Muaas Ibnu Jabal moo wax waa ji ne ko radiyallahu anhu, yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm, moom Muaas Ibnu Jabal ne ko bi sama xulta, li nga wax day ñaaw na, li nga wax baaxut de, lii ngay askanale ki nga xamante ne mooy Kaab Ibnu Malik baaxut. Wallahi jiñ naa ci Yàlla yaa rasulallah, yow ndawal Yàlla le, maa alim naa xamuñu alayhi ci Kaab illaa xayran dara yi aw yiw. Kaab daal xamaluñ ko dara lu may lu baax. Waaw, lii waa ji wax ci moom di ko ayibal ak di ko sikkal, naan toilettu ak di niir bopp moo ko fa bàyyi, loolu bokkut ak lañ xam ci moom. Lañ xam ci moom mooy lan? Mooy nit ku baax la, nit ku baax la. Lii tamit dañ ciy déggee war goo xamante ni war na ko bu fekkee ne yaa ngi nekk ci am mbooloo wala fi béréb ñuy tudd sa mbokkum jullit di wax ci moom lu ñaaw te nga xam ci moom lu rafet, da nga ko war a wax, da nga ko war a wax la nga xam ci moom bu rafet, da nga ko war a wax te défendre ko, waaye bu ko jëw, bul ànd itam ci ña koy jëw. Loolu lépp sax dañ ko jëlale, waaye na nga ko défendre, Na nga ko défendre. Sa mbokkum jullit su fekkee ne ñu ngi yàq ab deram, la jaadu ci yow mooy da nga ko war a défendre, ndax loolu sunu borom tabaraka wa taala daf la ci fay, daf la ciy fay. Am na fu ko yonent bi alayhi salaatu salaam di waxe. Kon Muaz Ibnu Jabal nii la défendre rek Kaab Ibnu Malik ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak kanamu saxaaba yépp foofii ca Tabuk, ne waat naa ci Yàlla, yow yonent Yàlla bi, kooku di Kaab day man ñun xamuñu ci moom lu may lu baax, lu rafet rek lañ xam ci moom, waaye lañ xam ci moom daal bokkut ak li ko waa ji di waxal. Ah, fa sakata, daal di noppi Rasulullah, ndawal Yàlla la, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na fa bayna huwa, ba nga xamee ne moom ala zalika nekk na ca loolee, raa gis na rajulan ba waay mub yii dan bu di aji sol yëre yu weex, waa joo xam ne daal yëre yu weex daal la sol. Nee na yezolu kook dana dañ bi ci ma asaraabu njanoox la. Fa xaala, daal di wax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne ko: kun Aba Xaysama, nekkal di Aba Xaysama. Fa iza huwa, am ci lu may moom Abo Xaysamata al Ansaari, Abo Xaysama la al Ansaari. Waxu moom Abo Xaysama mi allazi mooy ka nga xam ne ta saddaxa, saraxe woon na bi saaxi tamri, ci saaxas tàndarma ja, xëy na lamazahu, ci waxtu wa nga xamante ni maanaam ayibal na ko almunaafiquuna, naafiq yi. Nee na yonent bi alayhi salaam toog ba mu Yàlla nag mu seen benn waay boo xamante ni sori na ko lool, waaye ñëpp gis nañ ko, xam nañ ne kii lu weex taal la sol. Nee na yonent bi alayhi salaam ne gis ko rek daal di wax ne ko, daal ko ne ko: kun Aba Xaysama, nekkal di Aba Xaysama. Ba mu ñëwee rek far muy Aba Xaysama al Ansaari. Waaw, mu daal di leeral, daal di wax ne kooku day Aba Xaysama moom mooy ki nga xamante ni moom moo saraxe woon ci waxtu bi nga xamante ni dañoo woote woon ne ku am lu muy saraxe, ku am lu muy joxe, def lu baax na ñëw. Moom dafa ñëw ak lam am rek, ndax nit ku nekk, nit ku ci nekk la nga am rek ngay joxe. Mu daal di ñëw indi saa lu tolloog saa ci wàllu ci tàndarma, indi ko. Naafeqe bi ñu ko gisee naan: ah, Yàlla day ku doylu la ci saa bi nga xamante ne moom la Aba Xaysama mi indi. Maanaam loolu mu saraxe da koo xeeb, moom da koo xeeb. Ñoom naafeqe dañ koo xeeb ba tax ñu ne lii Yàlla soxlawu ko. Moo tax Alxuraan wàcc di leen di dal seen kaw, ñoom naafeq yooyu nga xamante ni duñ def lu baax, te bu nit ki di def lu baax ñu koy ayibal naan ko day ngistal ak dafa li muy saraxe dafa tuuteeg yooyu noonu. Moo tax Alxuraan ne: allazina yalmizuuna al mutawwiina min al muminina fi sadaqat. Nga xam ne ñoom dañ daan toog fële ba pare, bu nit ki di def lu baax ñu koy ayibal naan defu ko te Yàlla tax ak ay li muy joxe dafa tuuteeg yooyu noonu. Alxuraan wàcc dal seen kaw ba ñoom seen jëm bopp xam nañ ne Alxuraan ji ñoom lay waxal. Kon Aba Xaysama moomu moo nekk noonu. Xaal daal di wax Kaabun Kaab: falama balaxani, ba nga xamee ne jot na ma, an Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, naka yonentu Yàlla ba, Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ak jàng ak jàmm, xat tawajjaha, jublu si xaafilan, mbir mu dikk si ñibbisi min Tabuka, bàyyi ko Tabuk, xadara nii teewal na ma bas si sama njàqare. Fa tafixtu, ma tàmbali atazakkaru, di fàttali ko alkasiba, fen wa, wa aqulu, tamay wax: bi ma axruju min saxatihi gadan, ana ci lan lay génne ci am meram ëllëg. Nee na bi nga xamee ne yëg naa ne yonente bi alayhi salaatu salaam bàyyi ko na Tabuk bay ñëw ànd ak jullit ñi, ma daldi jàq nag, daldi tàmbali di wax ne teemaa wax lu amul daal, ndax ma mucc ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. May wax naan nan laay def ba génn ci merum yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax xam naa ne dana ma mere ndax déwuma Tabuk te yonente bi alayhi salaatu wasalaam woote na ko, jullit ñi dem, man déwuma te awma benn ngànt. Loolu moom faaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam mere ma ci. Kon naka laay def ba duma mere? Nee na wa astainu, may sàkkoo dimbandikoo ala zalika, ci loolee, bi kulli zi ra'yin, ci képp kuy boroomam xel, min ahli, ci sama ñoñ. Nee na képp koo xam ne am nam xel, boroom xel la ci samay bokk, may sàkku ci yow loo may conseil nan lay def ba jànkonteeg li nga xamante ni moom moo may xaar nekk sama kanam. Kon fii mooy fi nga xamante ni fi lañ koy yemale. Xissa bi nag dafa gudd, waaye xissa la bu am njariñ, bu am solo, boo xamante ni des na ci jànge lu bare bare bari, waaye ñu yemale ko fii rek ba dars bi nga xamante ni moom lañ jëm. In uridu illa al islah ma stata'tu ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.